La presse. Waaye itam sunu reportage dañ ko jagleel ci xaajaloo bi nga xamante ni dañ koy faral gis ci traitement de l'information. Loolu tamit nekk loo xamante ni lu ñu war a waxtaane la. Sunu ndaw Fatou Bintou Ndour def na ci ab reportage, ñu teewlu.
Équité, égalité ak honnêteté mu nekk ay valeurs yoo xamante ne ni moom lañu soxla ci taskatu xabaar bi. Waaye lu ëpp ay at a ngi nii ñu leen di tuumaal ñenn ci télévision yi wala sax site en ligne yi que dañuy parparloo.
Pas di xëcc jëmale si côté bii wala si côté bële. Askan bi xam ne ñii kat li ñuy def baaxul, mu bañ a appuyé wu rek, bañ jël léppam jox ko benn parti politique seulement wala mu jox ko benn mouvement seulement, féete foofu, mu dem ba population bi sax dañuy mujjee di ko tuddee télé diw wala parti diw.
Aujourd'hui,
Sénégal, boo fi nekkee boîte de média wala sax boîte de télévision, nga li ëpp solo mooy ñu bañ a xam fi nga féete, rawatina sax parparloo bi. Information bi da nga ko war a joxe ci anam bu jaar yoon.
De transmettre l'information telle qu'elle est.
Même su fekkente ne sax dañu leen koy tuumaal ci politiciens yi lu jëm ci wàllum politique, ñoom ñu ngi défendre seen bopp bu baax a baax.
Loolu moo waral nit ñi très souvent ñu naan ñun Pastef lañ bokk, bokkuñu Pastef. Tey boo xoolee muy site yi, muy presse écrite, muy télévision yi, boo ci dégloo rek da ngay jàpp ne ki ñii fii lañ féete, ñii ñi lañ faral, wala ñii il prêche pour la chapelle de tel ou tel homme politique ou bien de tel ou tel parti.
Sos globalement jël nit ñi féetale leen et cetera, yàgg na ci dëkk bi nag, te ci presse bi tamit amaana am na lu xew ci at yi ñu génn ba tax mu gën a fës, kenn xamatul luy média ak lu dul média.
Donc kooku di wax li muy wax fii la far, fee la far, Sénégalais bi koy déglu moom mooy choisir ba xam jàpp na ni kii li muy wax da ko wax teg ko ci dëgg point, wala da ko wax parce que dafa far.
Kii di Souleymane Niang, nekk directeur de l'information fële ca Groupe Futurs Médias, moom nag mu ngi topp yoonam ba tax na daal dinay wax ni amuñu daray parparloo, rawatina lu jëm ci wàllum tasum xibaar. Ñeneen ci ay naataangoom nekk ay patron de presse, ñoom itam ñu ngi koy firndeel bu baax.
Parce que bu ñu sos kër gi, sosuñu ko pour jàppale diw wala jàppale diw, dañ ko sos pour mu joxe information générale, information spécialisée, sport, économie ak yi ni mel. Waaye suñu ligne de conduite, suñu ligne éditoriale. Qu'est-ce qui s'est passé en 2019? On a fait le même travail, mais puisque les résultats ne plaisaient pas à les tendances, en tout cas ne plaisaient pas à tel ou tel, ils sont allés dire qu'on est en train de manipuler des résultats de et cetera.
Boo ko vérifier, def say recoupement ba mu leer ne kii li muy wax tege na ci xel, nga war ko mën a génne dem publier ko. Nit mën na joxe information bu ñu vérifier, ñu topp ko ci yoon, mais booba sàmm na éthique am, parce que éthique am li mu ko wax def na ko. Peut-être ndogal fekk na ko ci, mais au moins kooku ànd na ak éthique am. Kii ànd ak éthique am mooy ki nga xamante ni jox nañ ko information rek, mu jël rek jëbal ko public bi sans pour autant mu dem mu vérifier ko.
Ci rédaction yi, ñenn ci responsable yi ñoom dañuy xeex suba ak ngoon ngir mën a joxe information bu baax a baax. Waaye li leen gën a ñor bokk na ci dëggu.
Damay lancer défi à tout le monde ñu génne quelque chose qui dit que, qui montre, buy wane ni rédaction bu Walfadjri dafa far. Je parle de la rédaction toujours. Avant, rédaction bu Walfadjri day traiter information comme ni ko yeneen journalistes yi di traiter, maanaam jëli ji ko fi moo ñu ko war a jëli ji, trianguler, jëli ji source yu bëri, fexe xam lan mooy dëgg gi, jox disons public bi, public bi def son choix.
Moo bëgg la wax ni actualité politique, actualité économique, actualité sociale, actualité scientifique, actualité environnementale, yooyu yëpp ay segmentation yu ñu def la pour rek ñu gën a efficace.
Gannaaw explication yi nga xamante ne nii ñoom askan wi daal dinañu koy joxe lu jëm ci wàllum impartialité, maanaam ñàkk a far ci yenn média yi, sénégalais yu bari jàpp ni information dafa war a crédible, maanaam dafa war a lalu ci dëgg, wante journaliste dëgg dafa war a professionnel ci terrain bi. Extrait.
War dafa am ay kuréel yu nekk fii, ay institution yu naan OFNAC, Cour des comptes, IGE ak CENTIF. Ñooñu dafa am ay rapport yoo xam ne dañ koy faral di produire, te lu ci bëri mu nekk ay njombe yu ay nit def yoo xamante ne ni ñoom dañ koy yore. Mais Daf ci am très souvent yenn rapport yoo xamante ni yenn homme politique yi bëgguñu mu génn, surtout njiitu réew yi nga xam ñoo nekk fii, ba yenn rapport yi lu ci bëri du génn. Am na rapport yoo xam ne ñi ngi biir présidence ba tey jii, ña nga fa tëdd nelaw parce que IGE la. Am na aussi ay rapports yoo xam ne Cour des comptes ba léegi génneeguñ ko. Léegi nag, su fekkente ne am nga say pexe, mën nga def de sorte que la nekk ca biir rapport yooyu, yow nga am ko ba mën a jël xibaar bi jox ko ñi nga xamante ne mooy public bi. Et je crois que loolu mooy rôle investigateur.
Hubert Beuve-Méry moom moo d'ailleurs créé journal Le Monde bu nga xamante ne ñëpp ñëpp xam nañ ko. Moom dafa doon wax ni le journalisme, c'est le contact et la distance. Le contact mooy tax nga jege nit ki, nga jege information bi, dem jëli ji information bi si li nga xamante ni moom mooy à la source, def le terrain, jege ñi nga xamante ni ñoom ñooy def information.
Ñenn ci askan wi ba tey, ñoom ñu ngi jàpp ne presse bi dafa war a gën a exigeant ci wàllum nu muy joxe yenn information yi, rawatina ci ñenn ci politiciens yi. Waaye li ëpp solo mooy ñu gën a crédible, rawatina sax jox confiance publique bi.
Ñu gën a xoolaat par exemple formation yi, parce que Sénégal da ngay gis lu si bëree bëri, loolu moo koy yàq.
Ci atub 2019 ba léegi nii, yenn médias sénégalais yi ñoom ñuy joxe information comme ni mu waree, waaye patron de presse yi, lu leen gën a ñor mooy valeur yi nga xamante ne moom la journalisme daal di jàngale, muy éthique ak règle morale yi nga xamante ne war nañ ko mën a respecter. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom li ñu wax lu jëm ci wàllum démocratie ak information yi nga xamante ne dañ ko war a vérifier bu baax a baax, jëmale ko ci politiciens yi, mu bañ a am benn xàjji ak set.
Xàjji ak seen, ah, je pense que ak séeréer la moo tax mu ne xàjji ak seet wala Pape, je dis si bu ma waxul bêtise.
Si, ni nga wax noonu la.
Ok.
Xàjji ak seen.
Xàjji ak seen, voilà. Jërëjëf Fat Bintou Ndour. Ba tey ci reportage yi ñu leen di defal, beneen bi dañ ko jagleel këf gi muy téléphone portable. Tey ji yaakaar naa kenn mënatul dem te doo ko yore, waaye li ci gën a doy waar mooy c'est un peu le prolongement de notre intimité. Maanaam tey jii daal am na ñoo xamante ne xumaan mi toog, bu ma këfoon téléphone am tuuti, mu commencé am problème. Ah, xumaan ak Ada dinañu waxtaan ak ñoom léegi léegi ci journal rappé. Téléphone fi mu ñu toll tey jii, moom lañ ci def reportage, ñu déglu Mamadou Dieng.
Mu di jumtukaay boo xam ne ci njëlbeen wooteeg wuyu la tàmbalee, téléphone portable dem ba doon léegi loo xam ne mënatul ñàkk ci dundinu ñenn ñi.
Non, téléphone moom, wax dëgg Yàlla, moom mooy sama vie daal, mën naa wax ne ndax boo xoolee sama liggéey lépp si la nekk quoi. Waaw, sama dund, wax dëgg Yàlla moom téléphone, wax dëgg Yàlla, daa bokk si man quoi. Waaw, man ma kaa ñàkk quoi.
Relation de dépendance, parce que mën naa ne sans sama téléphone damay du ma nekk, parce que sama téléphone tout le temps damay am envie di ko yor, parce que sama lépp si la nekk.
Maintenant dafa bokk ci ñun quoi. Léegi soo ko bàyyee sax kër ga, tu es obligé de te retourner.